Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ca la xarala wi seen mbokk Pape Laye Dieye, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir leen defal ajjuma jot ci waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, jëlam ko defal si ngeen si ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu santaal subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suratu Alxadiid, ñoo ngi woon ci ay 23 bi borom bi naan li kay laa ta'thaw ala ma faatakum wala tafrahu bi ma ataakum wallahu laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. War a door a tey incha allah ci aaya 24, muy allazina yabxaluuna wa ya'muru naasa bil buxl. Waaye ni ñu koy baax ji defe mooy jàngal ayaat, door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Alladina yabxaluuna wa ya'muruuna annaasa bil buxl wa man yatawalla fa inna allaha huwa alganiyu alxamid. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Allahumma ij'al alquran lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati safia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Tabarakallahu, jégglu soxna yeeg sëriñ si, ñaanal sëriñi daara yi, ñaanal dongay daara yi, ñaanal yaay daara yi. Ñoo ngi ci ay 24 ci suratul Hadid. Aaya ji joxañ mu ne ñi nga xam ne dañoo nay, yemuñ ca nay ga, kuñ gis jàngal ak nay. Ñi nga xam ne dañoo nay, waaye yemuñ ci nay, dañoo nay ba nay ci poos yi jàmbur yi. Loolu ci laay jooju, maanaam ci wax jooju la sunu borom ñëw tey. Yabxaluun wa ya'muruuna bil buxl, yabxaluun wa ya'muruuna naasa bil buxl. Ñoom dañoo nay, te ku yàgg ànd ak ñoom ñu wàllal ak nay, wala ñu théorie la ba nga bokk ci ñu nay. Léegi ñooñu dañoo feebar, ku leen jege ñu wàllal la seen feebar boobu, te mooy feebaru buxlu, mooy nay. Dañoo nay, nay ci seeni poos. Moom la alxuraan naan wala yaxuddu ala taamil miskin. Moroon na gis nit ne ko diw mi jar naa jàppale, waaye dañu gis nit ne ko diw mi jàppale ko yàqum xaalis la. Nay bay digle koy nay. Waaw, moom la suuratu Yaasin doon wax, la tunfiqu ala man indi rasulillahi, alxuraan junj ko. Waaw, kon saar bi nee na ci ay 24 am na ñu nay ba nay ci poos yi jàmbur yi. Mbokki, nay ci xeeti feebar yi la bokk yoo xam ne jugutub jullit. Lan mooy nay? Nay mooy rënk alal ak dajale ko ak bañ koo dépenser ci defukaay yu dagan yi, Ndax ragal ci aada ne bu ëllëgee da ngay ñàkk. Loolooy nay. Kanzul maali wa jam'uhu wa adamu infaqihi fil mubahaat. Loolu mooy nay. Mbokk nay jikko la ju baaxut, melokaan la woo xam ne makruha, mooy dox diggante nit ki ak joxe alalam ak tabe. Kum dal rek yëgal ne am nga feebar bu garaaw a garaaw garaaw boo xam ne du la tëral, waaye mën na laa yóbbu ca kër ga nga xam ne gënalut ab jullit ca àllaaxira. Mbokk yi, nay ñu ngi koy boole ci melokaan yi nga xam ne yakrahuha naas. Waaw, nit ñi bëgguñu ko. Bu njëkk dañ koy xase nit. Waaw, nit ñi bëgguñu ko, rawatina nag muslimoone yi. Ñu gis na nay wenn melo la ci melokaan yu baaxut yi, day dindil nit li ñu tuddee almarua, te mooy mbañum rus. Bokk yi, nay mooy diddul karam wal juud. Waaw, nit ku tabe, nit ku am teraanga, ab nay du teralaate te bëggul ñu teral kenn. Ab nay day nay ci am amam, nay ci darajaam, nay ci dooleem. Waaw, kum gis nga tabe ci sa daraja mu xas la, kum gis nga tabe ci sa am-am mu xas la. Waaw, moom ab nay. Ibnu Hajar rahmatullahi alayhi bañ ko laajee lan moo di ak nay, mu ne manu ma yutlabu mimma yaqtani. Mu ne nay mooy koo xam ne kii li muy faggu ku ko ca laaj mu bañ. Nay mooy koo xam ne kii lim faggu ku ko ca laaj mu bañ. Waaw, léeg-léeg sax du doon alali boppam, waaye alali jàmbur lay doon. Loolu mooy introduction bi ñu bëgg a def ci nay ngir xamle lan mooy nay. Ndax borom bi moo ne daa am ñoo xam ne ñoo nay ba noppi digal nit ñi pour ñoom tam ñu nay. Boo joxee ku baax mu indil lay sikk ca moom, boo joxee ku baaxut mu encouragé la ca. Nay nun la mel. Ki nay moom tam nun lay mel, day bëgg ay bokk ak àndandoom. Dañ naan wax picc mu lakk ginnaaw day bëgg morom ja. Nay nun lay def. Boo yëkkatee sa alal di ko def fu baax mu découragé la, nga koy def fa safaanoo mu encouragé la. Moom nay. Wa ya'muruna naasi bil buxli. Soo ko seetloo, jàngalekat yi alxuraan yi, jàngalekat yi hadis yi, jàngalekat yi fiq yi, yarkat yi, waaraatekat yi, yooyu boo ko seetloo nga gis ci koo xam ne kii dañoo yëkkati jumtukaay bi mu war a am mu am ko, jafeñ-jafeñ bu rëy lay doon. Nga wax ne keroog bu ñu dajee Grand Théâtre ci njiital sunu magum daara as ndaw di woote ci wajaahidu, woote nañ ko ba ca déwén sa ñu del siwaat bañ fay jóge matul 1 milliard. Nga gis koo xam ne kii génn guddi mën na caa am 100 millions wala 200 millions. Waaw, wajaahidoo keroog bi ñu ñëw, bu ñu ne woon dafa am paas VIP ak safaan ba, doo gis kenn. Nga gis ku ñëw ca mbooloo ma 1000 francs yi mu indi Da koy joxe di laaj weccet 500. Waaye am na lu muy demee noo xam ne aji fecc, aji way, aji ndagar walle mënoon na faa woote ne VIP billet bi 50 000 la jëm kaw, te du tee billet day jeex. Waaw, billet day jeex. Kon nay noonu la mel. Bu fekkee waa ji daal day fo, mu ne defal bañ xam yaay kan. Bu fekkee waa ji day liggéey, mu ne ñii laaj rek lañ man. Fi ne bu benn jàngalekat ci jàngalekat yi ci rajo ak télé yi ubbi woon benn cagnotte, waaw, mën na koo def fii ba 2026 di jeex, te da ngay yéemu ci ni muy demee. Tey jàkk yeeg jumaa yi boo ci demee, kenn yor ak mbuus dana ko wër bu nit ñëpp daj, bu ko jógee du am 20 000. Nay daal mbokk yi, sunu borom ŋàññ na ko, rawatina ñi nga xam ne dañoo nay ba noppi di digle ak nay. Ma ñëw ci tomb bu njëkk bi, mooy lan moo wóotale nay ak bëgge. Al farqu bayna al buxli wa sux. Lan moo wóotale diggante nay ak bëgge? Ahlul ilmi léeg-léeg ñu wóote ci nay ak bëgge. Ñenn ñu ne nay bokkut ak bëgge, bëgge bokkut ak nay. Ñenn ñu ne nay ak bëgge benn lañu, mutaradifaani. Am na borom xam-xam ñu wax loolu. Ñenn ñu ne déedéet, nay ak bëgge du benn, waaye benn baaxu ci nag ci ñoom ñaar. Bëgge mooy koo xam ne kii li nga xam ne moom la amagut la bëgg a am. Bëgge mooy ki nga koo xam ne lim amagut moom la bëgg a am. Nay mooy ki am bëgg a téye lim am. Loolu la. Kon su boobaa wóote am na. Ki nay am na ba pare, waaye lim am la bëggut mu génn ay loxoom. Ki bëggee amagut, waaye bëgg naa am. Lu ne nag la ko jaral. Am googu lu ne la ko jaral. Na fexe ba am rek. Moo tax Atabari bam koy firi mu ne asoxu al ifraatu fi l xirs ala shay. Nee na bëgge mooy koo xam ne dafa ëppal ci xër gim xër ci bëgg am. Mbokk yi, xam ngeen ne ab milliard nit mënu koo lekk. Man nga cee solu, di ci lekk, di ci naan, di ci jënd oto nangam, te milliard bi ne gidd giddaaral du jeex. Boo ci amee ñaar foo jëm? Ku ci dajale ñett foo jëm? Ki am feebaru soxo nag 35 milliards doyu ko, te dundam gi munu cee lekk 2 milliards. Li ci des nu mu koy def? Da koy rënk. Moo tax feebaru bëgge bu duggee nit, su amee nay dugg ko. Li ëpp ci nit ñi buñ fekkee ñu bëgge moo leen di jural ñu nay. Aji bëgg pexe mu ne mën na koo def ba dajale li bëgg am. Gis nga kaña ci kër yi day dajale loo xam ne mënu koo lekk, ndax li nga xam ne mooy bëgge mooy su fekkee ne xër na ci am, bu amee ba noppi ak nay dugg ko, du joxe lim am. Waaye mbokk yi, nga dégg ñu ne diw am na nangami milliard, diw tam am na nangami milliard, te milliard liggéey ko yombut. Waaw, lijjanti ko nag jafewut, waaye ku lijjanti ba am ko mu lëjal la ba say bokk yërëm la. Moom milliard, ku lijjanti ba am ko mu lëjal la ba say bokk yërëm la. Milliard rek mooy jàpp boroomam def ko ci kaso bi. Milliard Mooy jàpp boroomam ñu koy tuutal, tuutal ay jikkoom, tuutal darajaam, wàññi ay maqaamam. Milliard rek mooy jël nit ñu toogloo ko ci barab, yendal ko fa ba ngoon, moom milliard. Moo tax bañ koo am tuuti kon mu gën am ko fii ci àdduna. Fële nag beneen affaire la, ndax taxaw ca kanam sunu borom yorob milliard mu lay laaj par 1000 francs foo ko jëli, même par 5000 sax da nga fa yàgg, même par 10 000 da nga fa yàgg. Waxuma laa bu koy def par 1000 francs, 1000 francs yi noo def ba am ko, nga lay ba noppi mu ne malaaka yi teg leen fële, jël leen beneen 1000 francs yi nag moom noo def ba am ko. Ki am ab milliard bëgg a layal par 1000 francs mën na faa yàgg lool. 40 at la Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, 40 ans. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Alxadid, maa ngi ci aaya 24, muy aaya 24. Allazina yabxaluuna wa yaamuru nnaasa bil buxl. Ngoog Ibnu Omar radiallahu taala anhu wala anhuma daana tàqale diggante as-sux wal buxlu, diggante bëgge ak nay. Mu ne bu leen yaakaar ne bëgge mooy kii bañ a joxe alalam. Ñu ne ha, mu ne déedéet, kooku dafa nay. Bëgge moo yës loolu. Nee na bëgge moo yës nay. Waaw, mooy nit koo xam ne kii la ca loxoy nit ña la bëgg a dajale ci loxoom. Kooku bëgge li ci loxoy nit ñi la bëgg a dajale ci ay loxoom. Waaw, te li ci loxoy nit ñi bu dajale lépp ci loxoom du ko mën a lekk, waaye na ko dajale rek. Mel ni kañ mi nga xam ne day ni ci kër gi, kañ mënut a lekk montor, waaye mën naa log montoru jàmbur dem dugal ko ca pax ma jàpp njàmburam, mais kañ mënut a lekk montor. Ñun ñi nga xam ne dañuy bay, léeg-léeg ñu naaf ab naaf, janax ñëw ca naaf ba mook jabaram ak i doomam di jël ci gerte gi di suul ci naaf bi, ñu ko tuddee rënk. Janax ji li muy rënk foofu mënu koo lekk, mënu koo lekk, waaye dana ko rënk rek. Waaw, dana ko rënk. Xorondoom mi nga xam ne bëggewut, xorondoom mi nga xam ne bëggewut, ñoom ministre bi yor wàllu ministre ci xorondoom, ministre bi yor wàllu lekk yeeg yooyu jëm ci économie, ministre boobu day rabitaaye xorondoom gu nekk ñaari fepp, bu dee ceeb ñaari fepp, bu dee dugub. Xorondoom gu ne jël ñaari fepp, benn fepp yi yow la, benn fepp yi sa jabar. Waaw, wala ñeenti fepp, ku ne ñaari fepp, ca xissab Suleymaan ba ak xorondoom nga. Mu ngoog mbokk yi, boroom xam-xam yi kon ñu ne nay feebaru bakkan la. Waaw, bëgge it xaala bakkan la. Nay day tee joxe sa alal, bëgg day kopp-koppal, bëgg la ne ca loxoy nit ñi ñëw ci loxoom. Moom li nit ñi yor lay fexe mu ñëw ci ay loxoom, te mu ñëw ci loxoom du génn. Ibn Mas'ud tam daana wax ne anna al buxla huwa al buxlu bima fil yadi min maal, amma suxu fa huwa an yaakula al mar'u maal al axirin bi xayri xaq. Waaw, Ibnu Mas'ud moo ko doon firéenu, nee na nay mooy ku bañ li nekk ci loxoom génn dem ci yeneen loxo. Mu ne ku bëggee mooy ku bëgg a lekk alali jaambur yi moom, kooku moo bëggee. Ki nay moo bëggut a génne alal ji na ci loxoom. Ku bëggee nag moo bëgg a jël alal ji na ci loxoy nit ñi indi ko ci loxoom. Waaw mbokk yi, maa ngi ci suratu Alxadid, maa ngi ci ay 29, maa ngi ci sunu borom nee na dafa am ci penc mi ñu nay ba noppi di digal nit ñi pour ñu nay. Boo bëggee def lu baax, maanaam tey bu ñu ne woon jàkk sàngam kat Dañu ne 40 millions moo koy defar, nga ne xaaral ma def ci 20 millions. Waaw, seytaan ne la moo ki gaayam ñi ci penc mi, 40 millions li nga def ci jàkk yi jëru ko, ndax jàkka yi doy na. Loolu la lay wax, jàkka yi doy na. Nga bëgg jox ab ustaas, mu ne la ustaas yi fi ñu wàcc nooy na. Booy jox ab fecckat lu mu la ëppale ëppale, ñu ne la defal bañ xam yaay kan. Waaw, fecckat yi fi ne ñoo ëppale waaraatekat yi. Li fecckat yi am ci àll mën naa fay waaraatekat yi par weer. Waaraatekat yi gisuma ci daanaka ku mën a fay ay employé. Xanaa nga ubbi école arabe, te cas sociaux yi mooy nit ñi mën nañoo indi seen doom ca arab ba te mënuñ caa weesu 5000, waaye mën nañoo yóbbu seen doom ca njàngam tubaab ma di ko fayal lu ëpp 100 000, te bët bu set ñoo ko yóbbu mu jàngi, ñoo koy jëli bu wàcce. Loolu ku ko doon calculer bu at bu maanaam njàngum kooku li ci doom aadama mën a def lépp, ba kooku jàngee ba noppi ñu jox ko muy liggéey, balaa li ci baayam di defoon di génn àdduna tukki. Moo tax léeg-léeg fayal sa doom ji jigéen ba mu jàng ba noppi nga may ko mor xuja wala bàcc, loolu pour ñoom dangaa yàq sa fi nga doon investir baaxul, fekk na cay wàjjile. Ala kulli xaal, maa ngi ci suratul Hadid, maa ngi ci aya 24. Sunu borom ne na yëg na ci dëkk bi ñoo xam ne dañoo nay, yemuñ ci nay, ñuy digal nit ñi nay leen, ñu digal nit ñi nay leen. Allazina yabxaluuna wa ya'muru naasa bil buxl. Ngoog bëgge jenn waay daa toog ca mbooloo ma ca saaba ya ne man de alkuna. Ñu ne ko loolu alak? Mu ne ah, man dama bëgge, te alxuraan nee na wa man yuuqa suxxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun, te man dama bëgge. Mu ne waaw. Mu ne saaba yi man kat li ëpp ci man, maanaam dara du génn ci man, laa yakaadu yaxruju minni shay. Ibn Mas'ud ne koy loolu du bëgge, waaye ak nay la. Waaw, waa ji dafa ne ci mbooloo mi saaba yor ko. Waaw, mu ne man kat inni axaafu an akuna qad halaktu. Mu ne man damaa yaakaar ne alkuna. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne dégg naa yonent bi ne ci alxuraan wa man yuuqa suxxa nafsihi fa ulaayka humul muflixuun wa ana rajulun saxiix. Mu ne man nag damaa nay, xaw ma damaa bëgg, laa yakaadu yaxruju minni shay, sama poos dara du ci génn daal ko. Abdullah ibn Mas'ud ne ko laysa zaaka bi sox, yow nayoo, walaakinnahul buxl, yow dangaa xama, yow bëggewoo, yow dangaa nay. Ki dul génne dafa nay. Waaw, ki bëgg lim yor yokk dafa bëgge. Mu ne ko nag wala xayra fil buxl, ngoog wala xayra fil buxl. Ibn Abbas wax ko loolu, ne ko nay nag baaxut. Mu ne ko nay gi alxuraan bëgg gi alxuraan di wax nag mooy an taakula maala axiika zulma, mooy nga lekk alali sa mbokk waaye ci ak tooñ. Lekk alali sa mbokk ci ak tooñ, loolu mooy bëggee. Nga wut benn marché boo xam ne bii 200 millions la war a jar, nga def ko ba muy 400 millions, nga fab deux ya ñab-ñabal ko ca yeneen deux ya nga yóbbu sa kër. Loolu mooy bëgge, loolu mooy bëgge. Danay faral di am léeg-léeg ñu def loo nit dara, war ko caa fay, mu fexe ba lañ ko cay fay nekk ñetti njëgam, ñetti njëgam. Waaw, par exemple ñu ne diw dañoo bëgg a tabaxlu juróomi classe càlle, juróomi classe yu ñuy jàngalee arab. Ñu laaj ko budget bi ñaata la, Classe bu ne mu facturé ko 10 millions. Mu agsi càlle bëgg classe bu ne mu tabaxee ko 2 millions. Dese 8 millions yu muy lekk. Kooku dafa bëgge. Kooku dafa bëgge. Ab jalam ba sañoon mu yokk, doonte mi ngi tooñ xeet wi, mi ngi tooñ peuple bi, mi ngi tooñ umma bi, waaye moom na am rek. Te loolu muy am mooy poche jàmbur yi la ca war na dem, la fexe ba gën leen a muus dugal ko ci poosam. Moo doon jikkoy Qaaruuna. Waaw, inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhim. Waaw, fa bagaa alayhim. Dégg ngeen ci biir ba ko gaa yi waxee ba noppi mu ne innama utiitu ala ilmin indi, ñëwoon na ci tafsir bi ca jamono yële. Ibnul Xayim rahimahullah daana moom tàqale diggante bëgge ak nay. Moom daana ko tàqale, wax ne bëgge ak nay duñu benn. Ñu ne ko waaw, mu ne bëgge huwa shiddatul xirs ala shay. Waaw, nee na bëgge mooy ku xër xër gu tar ci dara. Waaw, koo xam ne kii million rekk koy tax di xëy, milliard rekk koy tax di xëy, foo ko fekk ma ngay daw di lijjanti, waaye di def ay yëf yoo xam ne ci suuf. Waaw, nee na bëggee nag mooy koo xam ne kii foo ko fekk ma ngay melastiku ak géex, melastiku ci am-am ak géex ci am-am. Bu ko defee su jotee ca loola daa di nay ci joxe ko. Waaw, bëgg ko lool di kopp koppal. Waaw, kooku mooy ko bëggee, kooku mooy ko bëggee, mooy jotagul lim bëgg a jot waaye jaral na ko lu ne. Nay nag mooy jot lim jot ba noppi waaye du ko dépensé fu ne. Moo tax fal baxlu fal buxlu samaratu sox. Waaw, Ibnul Qayyim nee na nay mooy meññitu garab gi tudd bëgge. Mu ne bëgge it day woo nit jëmale ko ci nay. Wa soxu yad'u ilal buxl. Nee na bëgge day woo nit jëme ko ci nay. Wa soxu kaaminun fi nafsi. Mu ne bëgge dafa làqu ci nit ki. Mu ne fa man baxila faqad ataa sux. Nee na koo ko nay ku ne dangaa topp sa bëgge mu yóbbu la ci péncum nay. Mu ne képp koo xam ne kii nayoo dangaa moy sa bëgge. Bëgge daal mi ngi ci nit ki, bëgge mi ngi ci nit ki. Ku nay déggal nga bëgge, waaw. Ku nayut gàntu nga bëgge. Waaw. Alxuraan a ngi wax wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaayika humul muflixuun. Ku fexe ba bëgge woo mucc nga fii, mucc nga fële. Ku fexe ba bëgge woo mucc nga fii, mucc nga fële. Waaw. Muslim mi ngi nettali, ñu jële ko ci Jaabir ibnu Abdallah, mu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis: ittaqu zulm fa inna zulma zulumaatun yawma alxiyaama, wattaqu sux fa inna suxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum ala an safaku dimaahum wastaxallu maxaarimahum. Alayhi salaatu salaam def ne moytu leen tooñ, moytu leen tooñ. Tooñ mooy jël àqi jaambur yum la joxut. Tooñ mooy dugg ci àqi jaambur yum la boolewut. Moo di tooñ. Mbokk yi, tooñ lu jara moytu la. Tooñ bokk na ci tooñ ci penc mi, fekk teereem jaambur yaa ko ëppale foofu, nga jël terrain ba dugal ci sa alal yokk ko. Loolu ci tooñ la bokk. Wala gis kërug jàmbur wala otob jàmbur, moom daal moomoo ko, waaw, nga fexe ba boole ko ci li nga moom. Yonent bi nee na tooñ yooyu ay lëndëm lay jur yowmal xiyaamati.
Daal nag na ngeen moytu bëgge. Wattaqu asux, na ngeen moytu bëgge. Ñu ne ha, mu ne ñi leen jiitu woon bëggee leen alak. Ñi leen jiitu woon bëggee leen alak. Am na ñu leen jiitu woon ñu bari alak. La leen alak mooy ak bëggee. Ndax bëggee ga daf leen a yóbbu ci tuur deret. Bëggee ga daf leen a yóbbu ci rey. Waaw, rey. Maanaam bëgg ngaa am dara, li ngay am lu mu tuut tuut mën ngaa rey nit pour am ko. Bëgge yóbbu leen ci ñuy tuurante ay deret. Ah, daa di daganal lu xaraam. Maanaam fexe ba wutin wi araamoon ñu bëgg koo daganal. Wastaxalloo maxaarimahum. Am na wutin woo xam ne dafa araamoon naka jekk. Dafa mel ni léegi nag bëgg tax na ñi ngi koy légaliser. Waaw, ñi ngi koy légaliser, nga xam ne dañ koo bañoon démb. Bu njëkk ku mas a jël loo moomut, bu ko say bokk yëgee génn ci yow. Bu njëkk ku jël loo moomut, bu ko say bokk yëgee génn ci yow. Ndax loolu nga jël te daganut, koo ca ñamal, koo ca jox, yaag ñoom yéenay bokk dumay ëllëg ya. Waaw, am Sëriñ Tuubaa mu ngi ko wax ci xasida ya. Koo xam ne kii dangaa bokk ak kiy jël te nga xam ne day jël, boo ëllëgee fuñ ko duma duma la. Moo tax bu njëkk ku jël bu ko say bokk yëgee sanctionné la. Léegi nag ku jël bu ko say bokk yëgee bàkk la, bàkk la. Yonent baa ngi tere kon bëgge, ndax bëgge alagoon na aw nit ba yóbbu leen ci turante deret, ba yóbbu leen ci daganal luñ xaraamaloon, lekk luñ seexlu woon. Ñoom ñañu jiitu woon sunu yonent bi bañal ñu ko. Kon ba demee ci An-Nasaa'i, hadis bu mu jële ci Abu Hurayrata, mu ne yonent ba nee na: laa yajtamiu xubaarun fi sabilillah wa duxaanu jahannam fi man xaray rajulin muslim abadan. Cëy, alayhi salaatu salaam nee na pëndub liggéey ci yoonu Yàlla ak sawaraw jahannama ñoom ñaar duñ daje ci ab julit mukk. Ah, mu ne mukk. Pëndub dox fi sabilillahi, pëndub xëy fi sabilillahi, pëndub gont fi sabilillahi ak saw ak saxarus jahannam, ñoom ñaar duñ daje mukk ci bakkanu ab julit abadan. Ñu ne ko waaw. Mu ne wala yajtamiu soxun wa iman fi qalbi rajul muslim abadan. Waaw, bëgge ak gëm ñoom ñaarit duñ bokk xolub julit mukk. Yonent bi nee na bëgge ak gëm duñu daje ci xolub jullit mukk, mënul nekk. As soxun wa iman munta nekk. Mbokk yi, kon ku am feebaru bëgge na ko xeex, ndax bu bëgge duggee rek imaan génn. Mi ngi mel ni ci Dakar noonu ko sunu magum daara ci Ngaabu Oustaz Ibrahima Khalil di jàngale, nee na bu nit ñëwee Dakar di wut luyaas, bu ñëwee cib néeg day laajte néeg bu libre, waaye néeg bu ñu occupé kenn du ñëw di ko di joxe avance pour occuper ko yow, ndax am na ko occupé. Mbokk mi, ñëw ci beneen tomb, maa ngi ci suratul Hadid ay 24, ñi nga xam ne dañoo nay ba noppi digle ak nay. Arab yi démb dañ doon wax ne nit ñi ñeenti nit lañu. Arab yi ñoo doon wax ne nit ñi ñeenti nit lañu. Am na koo xam ne kii karim la, am na koo xam ne kii baxiil la, am na koo xam ne kii zahid la, am na koo xam ne kii shahih la. Ñoom ñoo ne ñeenti nit ñoo am ci kaw suuf.
Alkarimu ki ci jiitu mooy waajoo xam ne day tedd ci alalam, waaye day teral ñoñam ci alalam, di teral ay dëkkandoom ci alalam, di teral ganam ci alalam, di teral ay bokkam, ay jegeñaalam ci alalam. Moo tax arab naan ko fa huwa rajulun karim, ku tedd nga noonu. Mbokk yi, kii ma jëkk a wax mooy alkarim, mooy koo xam ne kii dana tedd ci alalam, dana teral ay bokkam, dana teral ay dëkkandoom, dana teral ganam, waaye dana teral ay jegeñaaleem. Arab ne kii rajulun karim. Waaw. Albaxil mooy ku nay ki, mooy koo xam ne kii day dépenser alalam ci jëmmi boppam, te li muy dépenser alalam ci jëmmi boppam sax du mat, ndax ñaare du ca sol lu baax, du ca lekk lu neex, du ca tëdd fu jag, kopp koppal rek. Waxoon naa leen ci jataay yi ko daan liggéey, dëkkoon ca dëkk sàngam di liggéey jaay ndox, ba benn bis mu faatu, ñu koy defal autopsie. Docteur bi ne kii xiifa ko rey, moom la autopsie bi wane. Bi ñu summee yére yi làmb poche yi fekk ci 10,001, 55 000 mi ngi ci poche waa ji, te xiifa ko rey. Xaw ma bu dee lu wax sunu borom tabaaraka wa taala. Kooku nag mooy ku nay, walakinahu baxilun ala nnaas fa huwa rajulun baxil. Kon ku nay moo mel noonu, nga xam ne moom lim yor ci boppam la koy bëgg a yemale, waaye yemale ko ci boppam sax ku ko xool yërëm ko, mën naa am lu ne, waaye ku ko xool yërëm ko. La muy sol du jag, ay dàllam du jag, mbaxanaam du daraam du jag, tim ngeeg lu ni gadd lu dul jeex. Waaw, kooku mooy baxiil, mooy ñaareelu waaj. Ki leen ñetteel muy shahid, mooy ki nga xam ne moom xeex naag xemmem téefam ba gañe ko, xeex naag ak xërëm ba gañe ko. Adduna munta yàq programme am, te it jekku na àdduna. Wolof di ko wax ku dëddu. Dëddu àdduna nag tekkiwut nay ba doo sol lu baax. Waaw, doo sol lu baax, ah, di goy goylu. Non, du loolu, du loolu. Ku dëddu àdduna mooy ki jekku àdduna ba noppi te àdduna munta yàq programme am, kooku moo dëddu àdduna. Ku ñeenteel ki mooy ku bëgge. Bëgge aqbahu anwaa'il buxl. Bëgge mooy yées ci xeeti nay yi. Bëgge moo yées nay, ba moo yées nay. Bëgge ba bëgge ci boppam, bëgge ba njaboot gi lu ci waaye am bu sañoon loola yem ci loxoom. Waaw, des koo xam ne ki ku bëgge la, lu waay am. Maanaam léeg-léeg sax ngeen baal ma nag, nogay am doom, doom ji di liggéey, waaye bu doom ji ne yaay dama bëggoon a jox diw nangam, yaay ja mer. Dama bëggoon a cotiser ci daayira bi, yaay ja mer. Dama bëggoon a ziyaara ji sëriñ bi, yaay ja mer. Dama bëggoon sama 50 millions yi ma yët ko diw, yaay ja waxuma la mer, waaye daanaka day xaru. Te bu weer deexee loo am loo ko jox bu xeeb ko te doyewu ko dara, loo ko jox mu xeeb ko te doyewu ko dara. Xanaa ku ko sàmm mbayaan mu sëq ca jox la rek. La yaay Maodo daan wax. Waaw, la yaay Maodo daan wax, mu ne toog rek sàmm mbayaan nga joxe, ndekete yoo du woon foofu. Ndeysaan yaay Maodo waxtaan wa. Kon ki nay te bëgge njabootam dañ koy yëg, ay dëkkandoom du yëg ne ku nay ngi nii te bëgge.
Way jege ñaale yi ci dëkkandoo yi dañuy yëg loolu. Képp ko ko xam, xam ko ci ni mel. Wa yabxalu bi ma yamliku wa ma laa yamliku. Allahu akbar. Nay ci lim yor ba nay ci li nit ñi yor. Mbokk yi, moo xaat ko kero ba sëriñ aadi ubbee téléphone ba ne dafa soxla ñu def ci liggéey bi milliard, noonu ko wajaahidoo defe. Nit mën naa woote ne bu subaa dina indi nangam, ca lool lay yem. Waaw, ndax lan? Bi nga waxee ne dama bëgg a def nangam, nit ñi dégg la, dana ci am ku la découragé ba doo def. Am na ci nit ñi ñoo xam ne ku xamanteeg ñoom da nga mujj yàgg nga nay. Waaw, dana mujj yàgg nga bëggee. Gis nga léeg-léeg nga ñëw ci juma, jenn waaye jóg di laaj lum jëndeeb ordonnance. Waa jàkk ji mënoon nañ ko, mbokk mi indi ordonnance bi ñu xool. Waaw, indi ordonnance bi ñu xool. Su leen ko joxee ñu xool ñaata lay jar. Su fekk ordonnance bi 20 000 la, 25 000, ñu tibb ci keesu jàkk ji jox ko mu yóbbu. Suñ duxul biir wala ihsaan. Waaye léeg-léeg waa ji danaan sama ordonnance bi am ci jàkk ji koo xam ne dafa feebar feebaru bëggee, ne ko may nu nu àggale. Lu tax? Parce que bu waa ji laajee jàkk ji, bu jàkk ji laajee du ëpp du bari le. Am na ñoo xam ne li tax ñuy tere ko laaj ci jàkk ji, dañoo xam ne dañu jàpp ne ñaari laaj yi du dox. Ñu ne waa ji toogal may nu, te waroon na jël ordonnance bi jëndal ko ko. Kees ci jàkk yi mi ngi ci, te loolu muy dox dara gënu koo nekk farata. Jëndal waa ji kiyam bi, ordonnance am bi. Dëgg la, léeg-léeg nag ordonnance yooyu am ci yoo xam ne ordonnance 1924 la, waaye nañ ko na ko jàkk jël rek. Boo ko jëlee xam ne moom la, moom mu xam ne ci tappale la bëggoon a nekk, moom it dana daw. Wa yabxalu bima yamliku wa ma laa yamliku. Nay ci li moom ba nay ci li gaa yi moom. Ndeysaan, boo ne jox leen ma, ñu ne kii de laaj rek la fi nekk, te ñuy wax laaj la fi nekke duñ la jox. Réew yi amul aada jàmm nga fa. Waaw, bu ma demee fële ca Vigo, dama koy faral di nettali saa su nekk ci ñoom Ibrahima Ñang ak gaa yu baax ya, ñoom Jóob la sëfoor. Su ma demee ñoom bu ñu liqaamee julli ajjuma, balaa imaam di kabbar daf leen di may 3 minutes. Am ku ŋàbbub kopp jaar ne, am ku ŋàbbub kopp jaar ne. Waaw, bu ñu dajee ñoom kopp yi fees ñu jóg ko. At moo ñëwee gis ne yooyu ñu dajale par vendredi ma ngay soppi xar kanamu jàkka ja, ma ngay soppi xar kanamu jàngukaay ba, ma ngay soppi xar kanamu koñ ba ci boppam ca barab ya fa sës. Léeg-léeg nga ñëw ñu ne barab bi jàkk jënd na ko léegi, barab bee jàkk jënd na ko léegi, def ko ay bitik wala yu ni demee. Mbokk yi, ñeent ñooñu la mala àlla arab yi doon wax ñooy nit ñi. Teg leen seen baaram foofu, ñu bàyyi leen ak suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bii di xamtu. Di ñaan borom may ñu dund ba ajjuma ji di ñëw te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaanal sëriñi daara yi, dongay daara yi ak yaayi daara yi. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala yi moo di seen mbokk Pape Laye Dieye, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall ak i sponsoram. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.